Dialogue bi mu dikkee, man ak moom position yi dañ ko cee wutale. Mooy position daf ne nañ dem dialogue ndax dañoo sonn. Ne ma ñaar.
Moom moo ne la nañ dem dialogue ndax dañoo sonn.
Waaw, moom ma ko wax de, Yàlla rek laa koy seeral. Moo ma nii nañ dem dialogue parce que ñun nii rek moo mën a nekk, xeex ba nekk candidat wala waxtaan ba nekk candidat. Man nag waxtaan ba nekk candidat daf maa gënal xeex ba nekk candidat. Mu ne ko man de personnellement, muy xeex muy waxtaan, yaari yépp man awma ci soxla. Xam nga man li ma am soxla mooy Sonko amul dara lu ko empêche pour mu nekk candidat. Pour mu nekk candidat boobu nag, nit ñi ñoo fexe ba indi fi débat du nekk candidat. Débat boobu lañ fi indi, débat boobu nag la ñu war a fexe mu jóge fi parce que dafay wut a nekk. Ndax ñun suñu constitution yi dañoo jiitu, suñu institution yi dañoo jiitu Macky Sall. Ñu nekkoon fi nag di ko conserver ka sàmm ka téye, mu indil ñu jàmm lool. Li tax fooyoo ko baaxul mooy ñi koy fooyee ñëpp, wala réew yi fooyee, wala xeet wala askan wuy fooyee ay constitution ak institution ci lu nit ñi dëppoo woon, situation yi dong la leen di yóbbee. Parce que ñun avant Sénégal di nekk république, ñun ñëpp dëppoo woon nañ ci ne ñun ñoo xam ne lañ ñun yilif lañ moom ñu ne ci li ñuy wax colonie. Mosuñoo xeex na, mosuñu fay xeex di rayante ak a taal naan nañ dañ jóg ci colonial bi, n'est-ce pas? Parce que boobu accepté woon nañ ko ndax loolu moo nekkoon suñu cerveau, moo nekkoon suñu nekk suñu xel, maanaam mu nekk ci ñun, maanaam nu ñu ko mën a waxee ci alaada, maanaam ci français mooy mu nekk comme ni ñu ko wax daal aada ci ñun daal, loo xam ne lu baax la ci ñun, dana bokk ci ñun. Dama gis nag ñoo ñu indépendance, malgré indépendance tur la, waaye daa xili yéen ci biir demewul noonu yi. Mais teewul rek nit ñi ñi ngi am benn influence bu nekk ci seen bopp, mooy dañu war a moom suñu bopp, dañu war a moom suñu bopp. Bañ egg ci situation yii, ñu defar ay constitution, defar ay loi, voté ko, def ci ay référendum. Léegi nag bu Macky Sall dikkee jàpp ne moom la ñu wote woon du dara, moom li mu xalaat mooy dara.
Oui, mais sëñ bi da ngaa gaaw, dama bëggoon ñu des ci yàgg Cheikh Bara li ngeen jot a waxtaan laata ñu
Waaw, li ñu jot a waxtaanee rek mooy mu ma su ma xëyee
ku ci nekk am position bu uute.
Bu Ndax daf ma ni man dialogue bi damaa bëgg ñu dem ci.
ci li nga wax. Oui. Lu taxoon?
Ma ne ko man ànduma ci dem dialogue. Mu ne man dialogue dama gis ci mooy li ma la wax léegi, xeex ba bokk ak waxtaan ba bokk. Waxtaan bokk na dafa gën ndax nit ñi dañoo sonn, lii la ma wax.
Nit ñi dañoo sonn.
Dañoo sonn.
Bi mu koy wax lan la ci jubloo? Nit ñi dañoo sonn, Ousmane Sonko dafa sonn wala?
Macky Sall danoo dem ñu dialogue. Macky Sall dialogue bi nuy woo dafa bëgg su nu demee moom lenn dong la bëgg, man xam naa ko, loolu laa wax moom sëñ Bara de. Lenn rek la bëgg, maanaam moom ak Yàlla. Mooy moom na bokk, Ousmane Sonko bokk, lii dong la bëgg te loolu mën naa nekk. Ne ma bu Macky Sall bu nee na bokk, nañ ko bàyyi mu bokk balaa 13 heures, balaa 13 heures carte gi leer.
Te bi mu lay wax ci bi mu leen wax loolu, waxu la ci lan la wéeru, ndax dafa daje président Macky Sall, dafa waxtaan ak moom wala ci lan la wéeru?
li ma Waxut ak Ousmane Sonko boobu yi.
Boobu wax dëgg
waxut ak Sonko, waaye boobu moom daa bokk ci xalaatam mooy ñun ñi nekk ay porteurs de voix ak ñun ñi nga xam ne c'est le minimum, ñun war nañu mën a rassembler wu nit ñi, amaana wóolu nañu, doyloo nañu. Ñu seet ba wax na ma ko de. Nu ñuy def ba convaincre Ousmane Sonko ci dialogue bi, wax na ma loolu. Man loolu nag jaaxal ma ba jéggi dayo. Ma ne ko sëñ Bara, yow da ngay sama xarit te bëgguma dara dara dal ci sa kaw lu dul noonu. Lii boo ko waxee ci penc mi dana am nu mu demee.
Lu taxul mu jaaxal la?
Mu jaaxal ma, damaa defee ne rek dañ ko jox xaalis.
Jox xaalis?
Ah waaw, parce que wax naa ko man ak moom ak Yàlla, woo naa ko mu ñëw, man mu sëgg sama oto na ko sëñ Bara ma wax la, mu sëgg. Man ko sëñ Bara yow jënduñu la. Man ma barkeb Sëriñ Bara kenn jëndu ma, barke alxuraan, barke Xaadimu Rasuul kenn jëndu ma, xam ne barkeb Sëriñ Bara, barkeb sëñ Daaru, barkeb Sëriñ Tuubaa kenn jëndu ma. Loolu la ma wax. Maa ngi gëj ci Sëriñ Daaru Asan te kenn jëndu ma. Ne waaw, man waaw, dégg nga. Parce que la ko jiitu woon, man dem naa fa benn ngoon ñuy waxtaan man ak moom. Bi ñuy waxtaan guddi googu mooy bis bi ma ko laajee lii. Ma dem ñibbi, muy ab àjjuma. Ca samedi ba ma xëy suba dimanche ñu taal otoom. Biñ taalee otoom itam, wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel. Ba tey rek taxul ma man sama tuuma ji ma jàpp ci sëñ Baara ma ba ko.
Tuuma ji nga jàpp
ji ma jàpp ci moom ne dañ koo jënd, ma ba ko, parce que man daal loolu dama ko comprendre tum daal. Tax comprendre ma ko woon mooy boo fàttali ko am na benn maire bu ne woon Rufisque ci jamonoy Ablaye Wade. Mu ne militant yi opposition bi dañoo taal sama kër. Booba police def benn enquête am, effectivement ndekk moom këram moo ko taal.
Moom ci boppam.
Moom maire moo ko taal. Amoon na loolu. Xam nga ma la man personnellement rek ma defee ne rek ba tey rek deal la bu mu teg ak état pour c'est le minimum mu xaw a victimisé wu su même bu fi nekkee kun taal oto boo xam ne jëndee na ko 22 millions, xam naa ci dara, oto ba ay plaisir fois ànd nañ ci man ak moom, comprendre nga. Kon loolu yi ma jàpp ne bu victimisé woo état mën na lu ne, mën na ko jox oto 70 millions, après bu victimisé woo ba ne na man bu ma àndoon ak état duñ taal sama oto, man noonu laa xalaatee woon. Waaye teewul muy wéy di liggéeyal état. Xam nga. Teewul nag def naa li nga xam ne moo war muy rafet ci kaw. Muy sol taal sama oto dem fa. Dem massa ko ne ko oto bii ñu taal, maa ba nga génn ko ci sam xel. Oto la boo xam ne bis dana ñëw nga itteewu ko taal sa oto, ndax lii lu la yokk rek la te doo ko am. Bis dana ñëw nga itteewu ko taal sa oto te doo ko am, ndax li la taaluk oto gii jariñ da nga bëgg ëllëg taal sa beneen oto ndax nga yokk, ndax ak yokkute la lay jural. Waaye nag boo man bi ma koy wax lii en tant que nit ak nitam mu rafet ma war a wax ko, waaye jàpp naa leneen lu bokkut ak loolu. Mooy man jàpp naa ne affaire bi lépp rek dil la, man dil laa ko teg.
Kañ la biir ne
bi ma wéree ne dil bi nag nekku ci, mooy keroog guddi gi ma woowee téléphone ne ma sëñ Modou loo gis, ma ne ko réew mi doy na waar, ma dinaa suba dinaa woote ma wax.
Mu ne danaa def ab audio wala mu woo benn site internet ma wax. Ma ne ko ah, site internet bi moo gën, ndax yow comme nit ñi xam nañ la te li ngay wax farata la, wax ko publiquement ñëpp dégg la moo gën. Man nag li mu wax, li ma wax man, ma dégg man ak sama nopp ci téléphone bi. Xam nga sëñ Bara, heureusement Yàlla du ko joxum xel. Fi ne discours yi muy def, ah, bala koy def ci benn télé wala benn rajo wala benn site, day toog ak nit wax ko ko ba mu dégg ko. Dafa may jaaxal ci wet googu. Suy waxaat lam waxoon ak yow ba ngeen toog, du ci changé virgule, la waxoon fa mu jaaroon lay jaaraat. Aussi fa mu ma jaaroon ak man ba muy wax ak man ci téléphone, ba mu xëyee ci site ba loolu la jaar.
Ci loolu la jaaraat.
Ci loolu la jaar. Ah, léeg-léeg nag nit di nga wax wax boo xam ni ci situation bi nga ko waxee moo lay indil ay problème, parce que boobu état mi ngi ci jàkkaarloog ay manifestants bëgg solution ci mbir yi. Waaye mbir yi solution boo ko bëggee ñaare da ngay làmp rek. Wolof naan tël bu tax tàkk wet nga koy ëffee. Jàpp na ne faaw mu arrêté porteur de voix yi pour mën a apaiser la situation. Jàpp na ne il faut mu wàcce ay nervi ci terrain bi pour mën a apaiser la situation. État jàpp na ne il faut mu couper internet bi pour mën a apaiser la situation. État jàpp na ne il faut mu def benn conférence de presse pour dajale ñi nga xam ay leader am lañ pour mën a apaiser la situation. Loolu mooy taal bu tàkk wet lañ koy ëffee. Ci situation bi rek lañ tolloon ba sëñ Bara Ndiaye tombé ci.
Tombé ci ñu jàpp ko.
Ca tombé rek.
Boobu kon état ci nga xamee ne kon amul deal, amul dara.
Waaw, boobu nag laa xam ne deal bi moom mënta ne, parce que dama xam ne mënu la ne mooy jëmmi deal mën nga ko seq ak nit, waaye prison moom du ci àgg, parce que prison du ay caaxaan. Waaw, état mën nga nekk ci moom sax du gërëm saw doxalin, parce que ñun ñi jot nañu information ji ne Macky Sall Prodac bi ni mu tëddee ni gën neexu ko. Prodac bi ni mu tëddee, procès bi ni mu tëddee neexu ko. Parce que procès la boo xam da ko génne woon, c'est le minimum ngir dabaatal ndaw ñi ak militants yi, mu génne alal def ci. Dégg nga, ñam ko jox jaarale wuñ ko ci yoon. Ba conseil des ministres, ñu bari ci ministres yi ñoom am na ci ñu génn ne jàpp nañ ne tey ji mooy bis bi ñuy dàq Mame Mbaye Niang. Kon des neexu ko woon. Ah, neexu ko, waaye après Macky Sall ci niveau nit ña xamee Macky Sall moom ak nitam lu la neex defal. Man naa bañ a gërëm sax doxalin ci biir néegam, waaye bu génnee ci nit ñi yow lay àndal. Yow lay àndal mooy la ma wax sa conseil des ministres mer ko, loolu mooy dëgg ci moom. Waaye bi mu gisee ne Mame Mbaye Niang mi population yi jot nañ ci ak opposants yi, Macky Sall du ko mën a wan ginnaaw, ndax gis na ne opposants yi nga xam ne ay wujjam lañ ñoo ko bëgg a def nagu dëj, mu taxaw nag sàmm aw nagam ba aw nagam du dee. Moo waral saa waay xëy benn dimanche daal di démissionné moom Mame Mbaye Niang. Lan moo tax ma démissionné? Xanaa du ngeen ne ma daa lekk ceeb mu saf kaane, daa naan ndox mu sedd, mu ne du ma, mu ne damay démissionné.
Oui, mais yaa ngi sori ba tey, yaa ngi dugg ci beneen dossier boo xamante ne man bëgg naa ñu jeexal bu Serigne Bara bi. Léegi le fait que ñu teg ko loxo, da nga jàpp ni.
Waaw, ma xam ne nag fi ne nii prison moom nit du ko complot ba cay dem. Heureusement ma xam ne loola gis-gisam la woon, malgré gis-gis Gis-gisam la woon.
Gisoon na ko.
Ma gëm ne di dialogue ne nañ ko def, gis-gisam la woon. Ndax suñ Bara dafa egg ci situation foo xam ni Sonko falu moom ak nu mu faloo baax na, waaye na falu. Donte dañuy négocier ba falu it, moom gis na Sonko falu rek moom, loolu moom gis damaa bay ba def constat, waaw.
Léegi li ci Li ci ñenn ci suñu naataango xëy wax it ni tuuma yi ñu teg ci kawam.
Yan Yan naataango?
Loolu xalaat nga ko ci moom? Comme mel ni Observateur tey xóot ci loolu.
Waaw,
Sori way wax ci ni bokkoon na ci ñi doon financé yenn ci ay gone.
Waaw.
Ba liñ jot a gis ci yàqu-yàqu yeeg yooyu ba sax laalaale Touba, moom moo nekk ci ginnaaw. Ak am na sax benn député boo xam te ne ñu ngi wax ni mu nga dëkk ci Touba, moom it ñu ngi koy wër, boo moytu nañ ko teg loxo. Xel yi nag am na fu ñu dem lu mel noonu. Jàpp nga ni ci bi ngeen doon nasaka nocci moom ci loolu la newoon.
Xam nga observateur du moom du référence te du marja, maanaam du delluwaay, du référence, maanaam tey jii.
Man li ma ci intéressé rek moo ñëw ci li mu wax.
Waaw, Waaw, xam nga comme yow yaa indi observateur rek, faaw ñu wax ci observateur, parce que moom nga référé wu.
Pas ci jëmm observateur ak.
Ñun bu ñu répondre faaw ñu référé wu ci moom. Moo ne jëmmi kee, jëmmi Sonko ki leen awel Bara Gaye moo ko financé. Moo wax ni ginnaawam Russie yi ñoo ci nekk. Moo wax ni docteur bi moo ni gis na ay externe ci yaramu Adji Sarr. Moo wax, ma wax lu dul dëgg moom, maanaam xaadatun minhum, aada la ci ñoom. Wax joojee ñu daan wax la du dëgg nag, dañ koy jàpp ne.
Mais du ñoom rek ah. Moom bu ñu ko waxee gis nañ yeneen ay taskatu xibaar yu dëggaloon.
Waaw.
Toogoon ca bés ba ni li observateur wax loolu am na.
Taskatu xabaar yi mel na ñoom dong la, parce que fii taskatu xabaar yi moom malgré man.
Waaw, ma ne du ñoom dong. Mais ña fa nekkoon tamit confirmé nañ loolu.
Wax nañ ko. Waa ñu mel na ñoom la rek. Ñu mel na ñoom képp la, parce que taskatu xabaar bi.
Dana mujj bëri de.
Waaw, man la man barki démb laa fi jënd ab télé. Man ab télé mujjoon naa bàyyi seetaan télé. Barki démb laa jënd ab télé. Kii toog ma àndal xam na ci dara. Te day tàkk rek, waaye du ma ko seetaan parce que man jëmmi TV laa baax.
Lan nga bëgg a wax ba Serigne Bara Ndiaye woy.
Li tax ma ba ko mooy. Mooy Sëñ Bara léegi.
Bu ñu yegg suñu woy. Ci tuuma yooyu ñu teg ci kaw.
Waaw, léegi Pa Ousmane.
Que ni bokkoon na ci xeex bi di xam bu gune yi.
Pa Ousmane. Léegi Pa Ousmane.
Oui, di leen bàyyiloo xel loolu bañ ci yegg.
Pa Ousmane, defuñ benn enquête de la gendarmerie, enquête interne boobu luñ jublu woon, lan moo tax PV bi daal di fii bi amoon ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko? Xam nga loolu loi da koy tere. Li tax nag au fond des dossiers l'observateur xëy daal di génne li loolu noonu ba tey loolu waa war a jóg topp la nuñ def ba boobu PV génn.
Parce que ñun seen influenceur la ñu jox leen, man gëwuma ko. Parce que ci gëm génne laa ko gëmut, ndax ma sëñ Baara dama koo xam.
Moo tax ma laaj la.
Sëñ Baara fi ne nii amul ci àdduna fii.
Laaj bi Est-ce que xam bi nga ko xam ca loolu ñuy teg ci tuuma bi
fi ma tax wax yow. Amul ku ma gën a xam, ku ma gën a xam sëñ Baara ci guddi yi nu toll. Sëñ Baara man ni ma doyloo woon ci fii nafsil waxtu, amul ku ma ko gën a doyloo. Man loolu dama koy assumer. Mi ngi ay problème, ñi ngi nekk ci ay enquête. Ku ko jege mën nañ laa wane lii nu mu demee. Man maa ko jege, man maa ko wax, maa ko assumer, man maa jege sëñ Baara, maa ko xam. Loolu dama koo gëmut, du ma ko gëm, ndax man avant affaire yi ak digg affaire yi ak après affaire yi lépp man ak moom. Sëñ Baara li ma ko xam ci financement yi muy jox ay nit mooy lekk leen, naan leen, faju leen. Loolu laa xam ci lu muy def. Waaye di jël financé ay cocktail molotov ngir nit ñi taal ko, loolu du dëgg, mënut a ne, loolu mënul ne. Tey gis nga waa Touba gi nga xam ne moo ko taal. Jaxase ko waa Touba képp lañ bëgg, képp jaxase ko waa Touba lañ dëgg. Waaye Touba takkul barki démb, tàkk ko ne fi tàkk gën a metti tàkk gi mu tàkkoon keroog. Kon la ko taal nañ ko wëri.
Bay Laxas Jaan keneen di député, ñu ngi koy wër sa xel kum daj.
Ça, député bu ne Touba actuellement ñu ko topp la fa nekk ci ay député moom bari nañ ci Touba, comprendre du ma cité turu kenn diw la, yaa ngi dégg. Waaye gis nga ñoom dañoo jàpp ne député bi ci la bokk. Cocktail molotov yi ñoo ko financé et cetera. Yooyu ñuy wax noonu yi man gawuma ci dara.
Koo jàpp ne la ñu njort, boo jàppee ne xëy na dafa am lu ñu bëgg. Maanaam dëgg taxu leen a jóg, lu ñu bëgg mooy am ku ñu taqal ak yooyu. Lan la
daa wax ne bu leen jàngal seeni doom aw fen. Comme ñoom waa observateur ñoom ñoo jël seeni responsabilité jox na am na député bu nekk Touba, nañ tudd Cheikh Thioro wala ñu tudd keneen, nañ tudd.
Ah, lu tax nga.
Déedéet, nañ tudd Cheikh Thioro nga fa, Abdou Mbacké nga fa, ñoom ñëpp a nga fa.
sa xel dox rek ci
Nañ jël seen responsabilité tudd kan la. Touba moom la muy rëy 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 rëy, juróomi député fa nekk, ñu affiché wu ñu xam leen ñett lañ, ñu naan ci des moom miinu ma leen. Abdou Mbacké Ndaw fa ne, Cheikh Thioro Mbacké, Cheikh Abdou Mbacké, ñett ñi ñoo fa ne. Nañ tudd kenn ci ñoom ne kii la, nañ def loolu yi. Suñ ko defee su boobaa maanaam borom dëj bi mën naa jooyub dëjam. Touba ku fay yeewoo kuy santaane ñuy taal dëkk ba dafa amut.